Xam nga ko, seetaan nga, xam nga ko aussi li nga xamante ni daan na nekk ci combat bi di ko xeex. Naam, bu mu génnee prison yàggul, mooy ci loi amnistie bi nga xamante ni nii defoon nañ ko pour détenu politique yi génn. Maanaam moom ci la bokkoon ba génn, mais naam dafa def li nga xamante ni moom mooy point de presse, donc wax jëm fa wax. Donc je pense que ni viral na, ku nekk ñu ngi ci yéey di yàbbi. Dem na sax ba ni Sénégal lañ day dañ naan patriote, mais xamuñ lan mooy patriotisme, ndax Ousmane Sonko dañ ko teg Yàlla, dañ ko teg li nga xamante ni moom mooy sëriñ, te nekkul loolu. Dem na sax ba wax que ni jour bi nga xamante ni moom la passage kii bi, passation de service bi nga xamante ni Macky Sall def na ko, am na benn écran boo xam ne dañ fa ànd Ousmane Sonko, nit ñi di yuuxu naan Sonko Sonko. Ban jàngat nga am ci lu Abdou Karim Gueye Xrum Xax wax ak ni mu daan taxawee ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi ba tey yegg si fii?
Waaw, xam nga nit ku nekk ak na ngay gisee, na ngay xalaatee pour wéyaloo ko su dee naqar saw naqar, wala nga tegu ci yoon boo xam ni toujours da ngay yaakaar ne dëgg la ba ngay indi ay interprétation. Fenn rek laa d'accord ak moom. Gis nga li ñuy wax naan Sonko du Yàlla.
Waaw.
Ma wax la ni wax jooju lu dëggu la ci kim ko bàkkee. Moom ci boppam loolu la gën a xam. Sonko boo bëggee ànd ak moom, ragal da nga koy dindi, wekk ko. Bu fekkee mbubb la nga simi ko teg ko fale. Ngëm-ngëm moom ngay indi, wékku nag ci suñu borom te muy dëgg ci yow. Boo ko meree melokaan boobu, da nga mën léegi nekk xaritam. Xanaa moom ci nattam, parce que nit matul. Mën nga dem ba juum ci sa jugement, bu def dara rek nga féetale ko fenn, te fekk yow booy seet moom ci biiram du loolu, dafewu ko noonu ni nga ko tekkee, erreur nga kii. Loolu moo dal Bart ba nga xam ne nii fi mu ne mu indi li nga xam ne moo doon suude seen diggante, maanaam doomu ndey, maanaam indi fer bi nga xam ne mooy suude ak betteex bi nga xam ne mooy dox ci digg bi. Moo indi turu doomu ndey. Xam nga doomu ndey boo xam ne lu muy tekki, c'est-à-dire dara ci àddina du war leen boole.
Doomu ndey. Waaw.
Loolu sax daf ko jéggi foofu, maanaam yow daal weñ nga ak betteex lay indi nag kii na ngeen ko suudee bu baax ba nga xam ne kenn du mën a jaar seen diggante.
D'accord.
Waaye ba mu demee ci kii doomu ndey gi léegi amatul solo, léegi bañ na sax tudd. Loolu nag li gën a garaaw ci la. Man gaw ma ni sax xëy na mën na am nag. Gaw ma ni Yàlla dana leen yóbbu ba ëllëg qu'il se retrouve. Politique nag mën na lu ne.
D'accord.
Mais Sonko dafa am melokaanam boo xam ne s'il ne te sent pas, doo ko jege.
waaw. Doo ko jege. Mais papa, est-ce que doon nañ xaar ci wax jooju ci Abdou Karim Gueye?
Non, moom gis-gisam la wax.
Commencé ne nit ñi Sonko Sonko lañ bëgg ak yu demee noonu, te loolu nekkul li nga xamante moom mooy patriotisme. Waaw, ndax Ousmane Sonko rek nekk fi. Wax jooju, est-ce que doon nañ ko xaar ci ki mel ni Abdou Karim Xrum Xax nga xamante ni daan na xeex combat ba yegg si fii, te mu génn wax yooyu? Dem na ba ni sax lundi, maanaam démb la joxe woon li nga xamante moom mooy manifestation buntu Rebeuss. Nga yaakaar ne papa loolu teelul?
Lool. Foofu sax da dul béréb bu manifester. Buntu Rëbës da dul béréb bu manifester. Mën ngaa manifester fu ne, waaye foofu moom, wax dëgg fa Yàlla, du béréb boo xam ne moi je l'aurais choisi pour faire une manifestation.
Ndax nee na loi amnistie bi ñu ko defee, ñoom ci lañ génn, mais dafa des 11 maanaam détenu politique yu nekk ci prison bi, te loolu dañoo war a génn. Maanaam président Diomaye Faye wala Ousmane Sonko dañoo war a taxaw ci ñooñu pour ñu génn. Nee na looloo tax mu ne dafa bëggoon def li nga am, naam sax génnaat na ci, dafa bëggoon def manifestation buntu Rebeuss pour ñu génne ñi nga xamante ne ñoo des ci biir prison bi.
Su ko defee dana juum.
Waaw.
Parce que loolu Macky def avant muy dem, personne ne l'a demandé.
Dëgg la.
Moom daf ko doon def pour boppam, pour que ëllëg Fa jógee wala su fi jógee, di ko dal bi mu nekkee màkk, maanaam dox ba tasanteeg kan Yaaye Jammeh, ku ko fi jëlee du moom. Macky la mu def mooy ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Tout à fait, waaye.
Li mu xalaat ba mu yóbbu ko ci loolu, ragal prison. Macky musul dans sa vie musul dugg prison. À moins que mu dem fa xanaa di leen seet comme ni muy nemmee ko yenn kii nga xam ni yoon la sax mu dem fa, parce que loolu moo ko fay yóbbu. Mais bu doon sagoom rek, du jaar ci ñu koy tëj ak tëj. Jabar ji la gën a tiital ci yooyu. Jabar ji daf ci ëmbaale njaboot gi. Njaboot gi li moom li seen ndey ak seen baay di noyyee moom la ñu bëgg. Moom la ñu noyyee. Li am nag ba des. Macky bëgg na jabaram ba nga xam ne nii yéenewu ko benn yoon muy dugg prison. Moom mën na mëne combat muy combat politique, moo tax lu mu wax ba kii gestu seet xalaa xaram daal ne lii de boo lëgee dëgg dëgg politiquement laa ko waxee. Mais est-ce que dinañ ko jëlee xam ne politiquement la? Parce que ñaari fi am, yoon ak politique. La ngay wax mu jaar yoon, mën nañ la ci tëj, mën nañ la ci bañ a tëj. Suñ la ci toppee ci politique rek, mën nañ la tëj, parce que day dem ba déformer wax ci, indee ko neneen. Te fii tubaarkàlla macha Allah, moo tax ma ko doon wooyee la république de l'interprétation.
Tout à fait.
Au lieu ma dugal la république sénégalaise, mën nga wax sax la république sénégalaise de l'interprétation.
D'accord.
Parce que interprétation bu ñu def à la sénégalaise, dañ koy jël tout de suite.
D'accord.
Même bu amoon dëgg sax, da ngay mujjee tooñ.
D'accord, mais papa tamit, est-ce que Abdou Karim Gueye dañu delluwaat comme ci régime bi nga xamante ni moom moo fi anoom naam bu ne 11 détenus politiques yi des ci kii bi dañ leen a war a génne, maanaam président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waruñu woon sax xaar, dañ leen a woon a génne, naam gouvernement bi sax fekk na boobu installé gul. Donc bu waxee loolu, est-ce que tamit du andiwaat beneen maanaam Waaw, yeneen jeexi jaax wala yeneen problème ci réew mi, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk détenu politique yi, bi ñu ko déggee, est-ce que après mënuñoo jàppal dara Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye ba tey ñoom bi loolu amee ñu taxaw di opposé ñi nga xamante ni ñoom lañ.
Jeexi jaax. C'est-à-dire ñu xalaatee neneen.
Ñu xalaatee neneen.
Diomaye ak Sonko.
Waaw.
Yàgg naa la wax fi ne la Diomaye ak Sonko, yoon wi nga xam ne moom lañu tracé, amul kenn ku leen ci mën a génne xanaa ku dul Yàlla. Léegi nag xam nga leen nag ñàkk leen a xam moo fi nekk, moo tax moom xelam di jeexe yàq ci loolu, ba mu yaakaar ne li ñuy def ba ñu dugal ci naka la tuddati loi boobu, amnistie. Amnistie boobu moom bi mu génnee ci xalaatam, tout de suite dañu waroon génne ñooñu aussi tamit.
Ñu ci des, waaw.
Waaw, kenn waru fa woon.
Ñooñu dañ leen a xeexal.
Waaw, mu ñëw nag bëgg a porter beneen xeex boo xam ni bokkul ba tey ak li nga xam ne nii moo tax ñu génne ñi d'emblée ay gone yu bari yu ñu jàppoon.
Tout à fait.
Te jàpp googu ñu leen jàpp, ministre bi nga xam ni ku ma fonk la, dafa génn wax ni bàyyiwuñ leen ci neen. Kenn ku nekk am na loo ëmbaale dem. Du ñàkk ji mi jamono ñu woo leen pour loolu yi ñu ëmb dem, ñu firi leen ko, soog a leen wax nag affaire u tëj. Dañu warul woon sax di jàpp di tëj ba loolu di ñëw.
Tout à fait.
Ah, li mu wax comme laaj nga ko, ñaar lañ koy gisee. Moom génne nañ ko, ñàkkul xam nga prison boobu ñoom ñëpp ay nekk ci benn place. Ne booy su ma génnee rek danaa xeex ngir ñu bàyyi leen. Esprit boobu boo ko génne waale, xëy na mën nga dem a dem a dem ba juum réer ci jëfin wala ci waxin, mu indi la loo xam ne nii day indi ñi di ànd ci jeexe jaaxa. Kooku yooyu yëpp mooy position bi nga nekkoon pour défendre dara. Dégg nga, loolu dañagul ci moom.
Te fa mu koy yóbbu. Non, attention, ah. C'est pas parce que Sonko moo fi nekk ngeen di ko tudd yooyu. Man aussi tamit ci martyr yi laa war a bokk. Parce que ba léegi maa ngi leen di taxawal. Man su ma génnee lii nangam nangam, fekk ñam na prison ba pare, xam ne li ci nekk. Mën na baax.
Dem ba ni bracelet li ngeen takk ak Lacoste ak Kabi ak Sonko, Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ne loolu amu fi.
Non, parce que xam nga erreur dina am, erreur de communication. Ndegam sax ñi nga xam ñoo yore.
Xaw a frustré wu moom moo tax mu génn wax kàddu yi nga xamante ni nii wax na ko.
Non, gis nga, xam nga li tax sax état bi bàyyeegul ñooñu. Ci dëgg-dëgg. Xam nga ba léegi ñu ngi des prison. Waaw, buñ koy seet. Parce que li ñu jàpp bari. Kenn ku nekk buñ lay génn sax, xëy na dañ lay lim ci benn liste rek, mooy li ma fi waxoon.
Xool fi nga nekk ak yu demee.
Mais seetuñu bon ndax war nañ la bàyyi, ndax waruñ la bàyyi.
Tout à fait.
Man la ma ci doon ragal kay, ñi nga xam ne dañuy def vraiment ay faute, ñu boole leen ci biir parce que ñeewoon nee nañ amnistie rek, ñu génne leen, dégg nga, te fekk ñooñu ñoo gën a garaaw Ismaïla Yacine. Donc loolu laa doon ragal. Mais pare que liste bi ñu def, kenn ku ci nekk xam nañ la dafa indi. Donc ñu gën a oyof la li ñuy def un groupe yooyu parce que ñoo ci ëppoon. Ñu génne leen, xam nga dañuy nekk naax génn. Parce que boo demoon tey prison ba nga gis seen nañ doon génnee. Te ba ñu génnee bañ nañ ba photo bu. Loolu aussi tamit dañ ko waroon génne ci presse bi pour que ñu xam ni ñii ñu retrouver nañ seen jàmmu yaram.
Tout à fait.
Dégg nga, ndax aussi tamit kii bàyyiwu leen. Pastef bàyyiwu leen de. Ña fa nekkoon, seen ndékki ba seen añ, seen reer yëpp dañ leen ko daan indi.
Tout à fait.
Bi ñu génnee am na ñu ci yóbbu devant un docteur pour ñu xool leen ba xam, xool seen yaram, ndax ñu ngi ci jàmm wala déet. Yooyu yëpp Pastef fa mu ko def. Loolu journaliste yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci biti tamit di leen xool ak di yàgg di wax ci li nu mel. Ñoom it dañu waroon jël seen kàddu yëkkati ko wax ni kat Pastef quand même bàyyiwu leen quoi. Gone yi lii leen daan def, lii nii lañ nekkoon ci biir prison bi. Ndax seen xelu njaboot yooyu dal. Xoolal ci génn fekk jabar ji wasin. Kan moo koy ngénteel? Ñaata ñaata weer la def ci biir prison bi?
Waaw, liggéeyul.
Te buñ ko bàyyee woon xëy na mu ngay liggéey, jàpp ci dara, wut pour am sa lu mu ngénte. Ñi seetal ki nga xam ne ni man waxuma loolu sax, mais balaa ngay tal ngénte nga fekk sa waajur yi ak nekk ci dund. Mais am na ñoo xam ne nii dañu génn rek.
Waaw, fekk
ñu ne kat sa yaay gaañu na wala sa baay gaañu na. Waaw, xam nga yooyu yëpp métti la yoo xam ne nii. Kaso du pour nit.
Dëgg la.
Du pour nit. Dégg nga, moo tax gis nga ku ñu bëgg a faj wala nga xam ne nii am na yoo jànkonte yoo xam ne musiba la, te waroo ko nekk ci biir askan wi, ñu yóbbu la fa pour yar la, mais pas pour coxorte. Donc yooyu yëpp mi ngi ci. Moom nag il veut porter un combat boo xam ne bëgg na doon martyr, parce que li indi affaire yu yëpp mooy Y'en a marre. Y'en a marre am na ci jeunes yu bari yoo xam ni ñu ngi dëppoo wala dëppale seeni action te fekk ñu xamuñu Y'en a marre la tax mu jóg ak combat bi ñuy mëne, Pastef bañ ci àndal ak dogute bi, courage bi ak yooyu, lan moo ko indi mu wow seen bopp yooyu. Xam nga booy seet ñooñu da nga naan ah, bu ma nekkoon ñii day nangam naaw ñoo xam ne au moins am naa njëriñ ci sama askan. Mais du noonu lañ koy wutee. Mën nga am njëriñ ci sa askan wi te peut-être même yu demee noonu doo ko wut, doo ko def.
Dëgg la.
Dégg nga, comme nii ñuy waxtaanee nii, mais njëriñ la ci askan wi. Kon la muy indi ci askan wi ci njëriñ, nañ xool loolu te bañ a jékki-jékki jël ay mbir yoo xam ni dana dem ba ëpp ñu doole. Gis nga xel, boo ko dul yemalee ci natt fa mu yem, Wallahi ay erreur rek ngay def.
Wallaahi. Dëgg la de.
Parce que doo am raison bu tax wala buy wane li tax nga di ko def. Mais da ngay wax a wax a wax ak di jël combat yoo xam ne ni ñi koy jël jël nañ ko ba pare. Yow kay wutal beneen combat, soo ko mënul daal bàyyil.
Mu sedd.
Defal glace mu sedd quoi.
D'accord.
Soo mënee wow koŋ nag ba vraiment amal njëriñ sax ñu ngi koy defal, bu ko jéem. Parce que mëtlewuloo, yëf yi bokkuñu wala tollewuñu.
D'accord, yaakaar naa.